Lu ma mës a def dina ko taxaw teg ko ci, te loolu dama koy sóoraale. Nit nag booy sóoraale loolu, doo jël nit di ko sosal, di ko wax lu bon. Yi fi xew yëpp yëg naa ko. Barki démb fan yëpp ñi ñaa ngi may woo naan ma: "Pape Mbaye, yëgoo li xew, yëgoo li xew, yëgoo li xew, yëgoo li xew." Man nag ay waxi fenkat ak ay waxi soskat duma ci génn di ci yàq sama palla. Sànq am na vidéo buñ ma wax naa ma: "Pape Mbaye, yow déggoo li ñuy wax, yow yaag Tarba Mbaye yéen a bokk kaa bi nangama nangam." Ñu nga naan Tarba Mbaye sàngam ak sàngba tiñam. Ma ni leen ki génn fenal Tarba Mbaye moo génnoon fenal ma di umra bu njëkk ba. Ba mu demee, lu mu ko wax, nee na ko booy bi man Pape Mbaye lay woo international. Kooku ne woon Pape Mbaye lay woo international. Booy bi saa bu génnee Pape Mbaye lay woo, Pape Mbaye ay Pape Medina. Te Pape Medina mi ngi nii toog fii Amérique, may lekk sama maafe, mi ngay lekk ay hamburger ak ay pizza am, di xool nit ñi wax naan Pape Mbaye, Pape Medina, naan ñee mën a duul. Ndax man Pape Medina maa ngi nii toog. Ñu taxaw ka taxaw woon ne Pape Mbaye, booy ba nee na Pape Mbaye, àddina bépp jël sama photo taf ma. Kookoo génnaat ne Tarba Mbaye, bu subaa day génnaat ne Latir Mbaye. Comme que moom këram kaso la. Moom bu nit ñiy visé ay tukki, ñii di visé Makka, ñii di visé Amérique, ñii di visé Dubaï, moom mu jël këram def ko kaso. Saa bu génnee indil nit ñi cadeau. Fi mu ne moo indeeti cadeau. Waaye ñun sangu ne biram jigéen daaw ngoone mboñ mbaay pend masin mi daan woy taayaane damel ma busu ab sa njaay birima daale ab sa njaay corekuli ab sa njaay mbaay surtout jinne jinne duñu jommal sàmbaak mbaaray suñu maam. Ñun suñu askan raykatu nit amu ci. Ñun suñu askan raykatu nit amu ci. Ñun suñu askan defkatu lu bon amu ci. Ñun sangoone biram jigéen ay suñu maam. Tarba Mbaye nag du leen tontu, du wax ak ñoom, séqul ak ñoom ay wax. Te bu Tarba génnoon sax ba taxaw wax ak ñoom, man ma defal ko vidéo yàq ko lu mel ni njarndeem. Tarba sama rakk la, baayam ak sama baaya bokk ndey ak baay. Tarba Mbaay mi ñuy tudd sama rakk la. Su doon mbindeef yu am personnalité wala ay nit ñu baax ak nit ñu ñu nawloo ak nit ñu am personnalité, nit ñoo xam ne nii bu ñu waxee nit ñi xam ne ay goroy wax, su doon ñoo génn di tuumaal Tarba Mbaay, kon tey di nga ma gis ma génn wax ci. Waaye ba ma xoolee ñay tuumaal Tarba Mbaay, xool seeni wax, seeni jikko, seeni comportement ak seeni kanam ak seeni dundin, dama ne ñii duma leen tontu, jaruñoo waxal. Te loolu ma la ne bu leen duma leen tontu, yow it bu leen tontu ci loolu, ndax Tarba du wax ak ñii, Tarba séqul ak ñii ay wax. Tarba fa mu juddoo la war a juddoo, fa mu màggee la war a màggee. Baayam ñëpp xam ko nag ci Sénégal, mësu fee wax lu ñaaw, mësu fee def lu ñaaw, mësu fee wax lu araam. Tarba bokk fu baax, ndeyam baax, baayam baax, baayam kenn gënu ko. Baayam tey damay wax, baayam juboowuñu, te ñàkk juboo ji ci man mii la, du ci moom. Baayam maa ko gënal Tarba Mbaay mi muy noyyee. Baayam bi ko jur muy Moustapha Mbaye ko jur.
Kan mooy papa bi ko jur? Nabi.
Yaa ngi may dégg? Réseau bi leer na?
Waaw, ñu ngi lay dégg. Moustapha Mbaye bii di way Nabi mooy papa Tarba Mbaye.
Déglu ma rek, déglu ma.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Moustapha Mbaye ko jur, man Ibrahima Mbaye ma jur. Ñoom ñaara bokk ndey ak baay. Moustapha ay taaw, Ibrahima ay caat. Moustapha Mbaye nag, man mii maa ko gënaloon doom yi mu jur. Am na ay doom yu góor yu baree baree bari, am na njaboot ju baree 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 bari, am na famille bu bari, am na ay doom, macha Allah, ndax ñaari jabar la am. Waaye doomam yépp su école musaana ubbi, bu ñu indee seeni fourniture teg, du leen jëndal. Man mii la daan jëndal ay fourniture. Ba école ba ma daan jàngee, dañ ma daan may ay kaye, dama leen daan may ay kaye. Man maa daan may nit ñi kaye, ndax booba maa nga dëkk Medina. Samay fourniture at mu jot Moustapha Mbaye da koy duy, duy ay livre, duy ay bic, duy ay feutre. Ba bu ñëwee dama ciy may suñu waa kër, may ci élèves ya, may ca waa école ba, parce que man dama mënoon a jàng, musumaa génn cinq première. Moustapha Mbaye jël ma def ma ci bakkanam bii. Keroog nag ba mu déggee ñu ne Pape Mbaye day dem ci xew yi di wayaanaka, di feccaka, di def nangam ak i nangam, ca la ma mere, ndax ku jur sa doom boo sañoon mooy gën ci àddina.
Lu baax la ma bëggal. Te kenn bëggul toog ñu naan la sa doom ji nangam. Mu nekk kuy génn nag ci mbedd yi, fu mu dem ñu ne ko Pambaay nangam, Pambaay nangam, loolu neexu ko. Moo ma tàggaleeg moom. Waaye sama baay la, saa ngooni biram jigéen daa ngooni mboñ baay pend masin mi daan way taayaane damel mbaam wéq na doomam waaye bañu ko. Man awma benn mbokk bu ma bañ. Samay mbokk yépp a ma bëgg. Dañ ma daan tiim di ma way Sàmba ak Mbaar, samay bàjjen di may way, samay tante di may way, samay cousin di may way, sama maam di ma way. Sama maam maa ko gënaloon bakkanam. Taar ba Mbaay nag, yaayam ñëw nekk ñaareelu Moustapha Mbaay, muy Ndey Xadi Fay, bokk ak Alaaji Mbàkke yu Fay ndey ak baay. Ma wax la Taar ba Mbaay fi mu bokk ak fi mu juddoo. Moustapha ko jur, di gor, du jaam, du gor, du jaam, du gor benn tànk, du daam, du nooxóor. Ndey Xadi Fay di ndeyam, décc mi ci siin musaale mbenn mi ci caaka njaay, bokk ak Alaaji Mbàkke yu Fay ndey ak baay. Taar ba doomu bete bete la, doomi garmi la. Taar ba nag mbokk moo gis am na xarit. Man sama rakk yépp ma bëgg, sama doomu baay yépp ma bëgg, samay doomi bàjjen yépp ma bëgg, samay mbokki tànt, samay mbokki maam ñi ma bokkal ñépp ma bëgg. Waaye Taar ba Mbaay ci bakkanam la ma def. Taar ba daf maa bëggoon a bëgg ba nit ñi dañ ma daan nuróoleeg moom, ndax mbagg yu kaare yi boo ko gisee gis maag sama mbagg yi da nga naan ay séex lañ. Da daan jóge kër yaayam ñëw toog jàkkaarloog man sama kër maam, di ma xool rek, di ma xool rek, di ma xool rek. Xam nga deret dafa foor. Saa ngoone biram jigéen. Kon kooku tey suñ ko laalee, man ma toog ci réseaux sociaux bi, kuñ ci laal ma jug siif. Te kenn dégguma ma tudd ci Taar ba Mbaay wax ci moom. Ña ko tuumaal ak ña koy sosal ñoo tekkiwul dara, ñoo nekkul ñu baax, ñooñu la kenn nawloowul, ñooñooy ñoo xam ne ku yor saraxu walaakaana, ku yor saraxu ku alku, ku ñu digal sarax ne ko demal nga fekk ku alku, wala nga fekk ku torox, wala nga fekk ku amul ñaan, wala nga fekk walaakaana, wala nga fekk ku ñu rëbb, demal nga jox ko. Ñooñu la. Nit nag soo ko nawloowul doo wax ak moom. Kon Tarba Mbaye du génn di séq ñaay wax. Tarba Mbaye, xam nga lu mu séqoon ak Aziz Dabala? Aziz Dabala nekk ndaanaan, nekk waykat, doon artiste, mën a fecc. Tarba nekk waykat bu mag, am groupam, nekk xale, gis Aziz nekk ndaanaan, fu mu jëm mu ànd ak moom, Aziz feccal ko, mu tere ko. Keroog ba may mujjee gis Aziz Dabala, Tarba Mbaye moo ko indi woon Gàmbi. Maam maa Gasama lañ doon takk, Maam maa Gasama lañ doon takk, ca laa mujjee gis Aziz Dabala. Keroog ba Aziz Dabala dee, dugg vidéo boobu dugal naa ko. Mu ànd ak Tarba Mbaye, Tarba respecté ko, fonk ko, teg ko ci fala, séqul ak moom lu ñàkk fayda. Tarba ñàkkul fayda, du def lu ñàkk fayda. Ñun téléphone, ñun suñu famille ku ñàkk fayda judduwu ci. Suñu famille kuy def lu bon judduwu ci. Dinañ ñu waxal lu bon nag, waaye nit du ci teg ba du ci teg bët. Man maa ngi nii, bañ ma daree wax lu bon ba tey mindeef tegu ci bëtam, parce que damaa xam fi ma bokk, damaa xam sama deret, xam li ma doon. Yaa ngi dégg? Donc tey Tarba Mbaye, tey Aziz Dabala bu deewee tey, Tarba Mbaye kenn ëpp ko problème, kenn gënu koo am lu ko metti, ndax moom mettit wi yaayu Aziz Dabala am, Tarba Mbaye lu ko raw la am, parce que yaayu Aziz Dabala daanul gis Aziz Dabala, Tarba Mbaye moo daan gis Aziz Dabala, ñuy ànd subaa ngoon, guddeeg bëccëg. Mu jooy ko, mettitlu ko, naqarlu ko. Ay nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne ragaluñu Yàlla, ragaluñu yonent bi, rusuñu Jésus Christ, naw xooluñu Firawna, xooluñu Namruut, xooluñu nu mu tudd yonent yu baax yi, xooluñu kenn. Xaw ma dañuy doroge, xaw ma dañuy màndi, xaw ma dañuy tox, xaw ma lu ñuy def. Yow toog li ñu naan loo natt te jotu la, waroo koo solo sa nawle. Nit ki bala ngay wax dara, rawatina soo nekkee koo xam ne nii ñi bëgg lu bon dañ lay seetaan, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg lu baax. Ñi bëgg lu baax nag ñu ngi nii toog ci sa live bi di la seetaan, lu baax rek lañ fiy dégg. Tey su ma fi waxee lu ñaaw, ñooñu ñoo may message woo ma ne ma: "Mbaaya, li nga wax waroo koo wax."
Man sa live bi, ñi may yar ñu ngi ci sa live bi. Su ma defee lu dul yoon, dañ ma naan: "Pape Mbaye, li nga def waroo koo def, li nga wax waroo koo wax." Ma xam ne ay nit lañu te bëggal ma lu baax moo tax ñu ñëw yedd ma, ma changé suma boppa, defaraat sama toogaay ba xam su ma ñëwee fii lan laa war a wax ak nu ma war a comporté woo. Waaye dafa am ñoo xam ne ñi bëgg lu bon te bëgg a dégg lu bon, te nga xam ne lu bon la ñu xam, ci lañ judd, ci la ñu màgg, ci la ñu nàmp, parce que nit boo nàmpee ween wu bon, lu bon da ngay bëgg a dégg. Ñooñu nag ñooy seetaan xeet yu bon yoo xam ne ñooy toog di sosal doomu aadama yi, di leen tuumaal. Waaye saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mbuñ mbaay pend machine mi daan way taayaane damel ma buso ab sa njaay birima daale ab sa njaay. Boo tëddee nelawal sa ginnaaw ba ndang yow nday xadi fayey sa yaay dëcc jërëmi ci seen alaaji màgget fayey sa maam te musul la rey nit. Moustapha Mbaye sa baay, Ibrahima Mbaye ko jur, Faatu Mbaye ko jur, daarooy sa maam ma buso ab sa njaay, birima daale ab sa njaay ma buso saf naag al jonge ku li ndëppam ak daaw mbaay te musuñoo rey nit. Ñun suñu askan yërmande lañu am ak teral doomu aadama, duñu toroxal doomu aadama. Bul tontu ma Sàmba, bul tontu ma Demba. Man sa mag ji jiin nañ ma ko fi keroog ba ñu defee seen tooxi duna, ñu ne leen ràpp ci kaso bi. Ba ñu génnee dañ ne xale ba nee na Pape Mbaye, ñiñ ñe ne Pape Mbaye, Pape Mbaye, Pape Mbaye, Pape Mbaye, am Pape indil Mbaye, am Pape indil Mbaye. Faalewu ma leen ndax man nawlawu ma leen. Ku ma nawlu, ku ma doylu sopp doo ma doy noonu. Kon tey bu ñu génnaatee ne Pape ne Star ba Mbaye, man duma ci tontu parce que damay xam ne dañ lay duulal, ndax man duulaloon nañ ma. Xam nga tey man suñ ma ci duulul tuddul woon, tey man suñ ma tuddul woon, buñ la tuddee dinaa ne ah lu xew, waaye man mii la ñu tudd. Boo ko weddee dugal ci vidéo yi, man lañ ne maay Pape Medina, Pape Medina, Pape Medina, Pape Medina, Moodu Medina, Fatou Medina. Jamono boobu ñu koy wax, ma xam ne dañuy duul, maa ngi teg samay supp di naan, di naan, di lekk samay aceke, di def samay supp kànja ak samay maafe yu yolom yu ñu def soosu kaani, di ci paccal ay lingom. Ne leen bu dee man ngeen di xaar ci Pape Medina, ndax Pape Medina ngi nii ci Amérique gi tëdd di noos noosam, di ambiance, am fullaam ak faydaam. Ba ngeen ko dalee tudd ba tey génnul ne leen wow na, génnul ne leen tooy na. Yaayu Aziz Dabala ma ko xam ak magi Aziz Dabala ki mbokki Aziz Dabala mi ngi wax ak ñoom, la mu war a def ak ñoom mi ngi koo def ak ñoom. Kon pattam googu mu mayee moo leen dofloo. Ngeen ne xaaral ñu dem joxi ko mbaay. Ma ni leen maa tey, xam ngeen ma, man daw ma saala yaay ndeer, waaye man li ci man nag du ci taar ba mbaay. Taar ba doomi gor la, taar ba xale bu ndaw la, taar ba judduwul. Ngeen bëgg a lekk doomu jàmbur ji mel ni ay dëmm ci koom. Xëy ku ne naan taar ba mbaay, taar ba mbaay. Jamaïcain yi, Jamaïcain yi, Jamaïcain yi, ragal leen yàlla, ragal leen yàlla, bàyyi leen tuumaal gor. Dee am na de. Yéen nag ci ñi ma ko sañ a wax, ndax du Jamaïcain yépp a bon, ndax maa ngi jëflanteeg ñoom te xam naa ne ay gor ñi ci baax ñoo ëpp ñu bon ñi, waaye ñu bon ñi ñoo ñëw laxasu ci réseaux sociaux yi. Ñu bon ñi, ñi alku ñi, ñu torox ñi ñoo ñëw laxasu ci réseaux sociaux yi. Toog bëgguñu seen vie, soxlawuñu dara, jéemuñoo réaliser lu ñu lekk, jéemuñoo réaliser lu ñu naan, jéemuñoo wut ay teraanga, jéemuñoo defar seen avenir. Lu leen di delloo gannaaw ak lu leen di toroxal dong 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 ci la ñuy ne. Ngeen toog di déglu ñooñu ñuy toog di sosal ay gor, di tuumal ay gor, di waxal ay gor. Bàyyi leen doomu jàmbur ji mi tëdd, bàyyi leen Aziz Dabala mu tëdd. Ngir yàlla war a suuri, yërëm leen Aziz Dabala, bàyyi Aziz Dabala mu tëdd. Aziz Dabala keroog ba ñu tuuree deretam biir Sénégal, biir Jamaïque, calaane réew mii deretu Aziz Dabala gii ñu tuur dina tàng réew mi. Looloo tax gisoo ren dëkk ba na mu tàngee.
Yërëm leen ndeyu jàmbur bii, yaayu Aziz Dabala mënut a toog ñu reyal ko doomam ci rey bu ñaaw bii. Ngeen di xëy chaque jour, ku ci def sa tooxi duuna, ku ci toroxal sa bopp, ku ci def sa lu ñaaw, ku ci bëgg a daw sa responsabilité, ku bëgg a daw dépasse, ku bëgg a daw sa njaboot, ku bëgg a daw fayum kër, ku bëgg a daw fayum luyaas, ku bëgg a daw fayum école, def tooxi duuna ba ñu leen ramaas yóbbu la ca paquetage ba, nga génn tuumaal gor ñi. May leen nit ñi jàmm, yërëm leen yaayu Aziz Dabala ngir Yàlla war a suuri, yërëm mbokkam yu baax yi, yërëm ay magam ak ay rakkam. Ba pare sax ngeen respecté jëmm ji nga xam ne tëdd na, te bàyyi deram bii ngeen di yore. Am Aziz indil Aziz, am Aziz indil Aziz. Di ngeen toog nag Aziz feeñu leen, barke alxuraanu karim. Te bu boobaa nag fa ngeen di deewee nag. Gis nga nit kuy def lu bon, Yàlla dalay jàppal bés. Mën ngaa tëdd rek, Yàlla won la loo xam ne fa la sa àddina yàqu. Di ngeen toog nag Aziz Dabala feeñu leen, won leen loo xam ne yéen du ngeen ko nettali. Bàyyi leen jàmbur bi mu tëdd, bàyyi leen doomu jàmbur ji mu tëdd, te ngeen may ay mbokkam jàmm, parce que Aziz xale la. Bu doon dafa accidenté ñu mën a wax, su doon dafa feebar dee ñu mën a wax, waaye dañ koo fekk ci këram, boom ko, def ko loo xam ne kenn mësu koo def ci histoire u Sénégal. Amérique sax xeetu reyin wi ñu rey Aziz Dabala ak Wali musuma ko fee gis, ndax metti te ñaaw. Ngeen war a may jàmm ji doomu jàmbur ji mu reposer en paix. Mais chaque jour ngeen téye doomu jàmbur ji, boole ko ñii di sos, di tudd ay gor ñoo xam ne yëguñu tinuñu. Fi mu ne nii ku nar a dimbali Aziz Dabala da ngay ragal. Kenn ñemeetul wax ci waxi Aziz Dabala. Toogoon ngeen fi jël laay ananas mu baax ma, yaru ma, nga xam ne ba ñu nekkee xale laay ananas. Tey ku tukki Sénégal, laay ananas moo la yóbbu nga tukki. Musuma wax ay waxam. Mu jóge Hollande ñëw fekk magi géwél yeeg xale yi géwél yeeg ñépp, jël leen yóbbu leen ngeen dem tukki. Aziz Dabala jël ko def ko bàyyi, mu di ko teral di ko sagal. Ngeen jël lay ananas ne ko yaa yónni ay nit ñu rey Aziz Dabala. Yéen daal ku ngeen xalaat sax ne yéen ku ngeen toog ñu ne xam Aziz Dabala, ngeen ne ko yéen a yónni nit. Léegi nag ngeen jël Tarba Mbaye mi nga xam ne picc sax Tarba Mbaye néegu koo xool. Reykatu nit ni yéen lay mel, reykatu nit bandi ni yéen lay mel, ndax ku leen xool ci seen waxin xam ne ay sadik ngeen, ku leen xool ci ay waxin xam ne ay bandi ngeen, ku leen xool ci seen jëfin xam ne ay woyu ngeen, ku leen xool seen duggi kaso ki seeni génn kaso ngeen di dem di génn dikk. Ndax bu mësaana gi nit sax bu mësaana génn kaso day génn jeex tàkk, ñu naan moom kaso bi jàpp na ko. Waaye génn kaso tol ni nagu Cheikh Béthio Thioune yam daan yóbbul sëñ Saaliw màggal, boole koog di ko tiitaroo di ko sagoo. Yow doo Tarba Mbaye du la nawloo. Nañ waxante dëgg. Ah, jël ñoo xam ne nag ñoom fii lañu toog weer seen bopp, toroxal seen bopp, nekk ci États-Unis d'Amérique gi, war fee tekki, war fee liggéey, war fee am jom en tant que jigéen nekk ci diggu Amérique. Sa nawle yi di xëy di dem ci salon yi di létti. Xanaa xale yi jigéen ñi jóge Nicaragua sax, xale yi jigéen ñi jóge Nicaragua sax ñëw fii jaar ci booda bi sax, bi ñu ñëwee ñoom ñëpp ñu ngi réaliser. Xale yi jigéen ñi jóge Nicaragua bi ñu ñëwee ñu ngi réaliser, di xëy di dem ci salon yi di létt, di daan seen doole.
Doogu doguma la Foofu dof bi ngay bëgg a wax, ba mu nekkee xale la dugg Amérique, mooy Mimi bu doppaaral bi.
jom. Yow bàyyi ma dof bii.
Non, xaaral tuuti seconde rek, damay tëjaat sa micro. Moom ngay gis nii si photo bi, gis nga ko, moo nekk nii Mimi. Ba mu nekk xale, famem yépp ñu ngi Amérique. Du wax ak papam, du wax ak yaayam. Léegi laa jot information ñu ne Californie yaa ngi taf yaay Mimi ak ñoom papa Mimi. Kii du wax ak kenn ak seen famille. Yéen a ngi fàttale ko waajooju rayoon taximan bi. Waajooju mbokkam la.
Gis nga ko, famille ma ngi nii, baayam ma ngi nii. Kii mooy papam El Hadj Assane. Kii mooy papa Mimi, du wax ak Mimi. Kii mooy yaayu Mimi, du wax ak Mimi. Boo xoolee mère bi, ndeysaan, mu ngi yiiw. Xam ngeen ne mère bi doo ko gis muy toog ci TikTok bi di saaga wala di xaste. Waaye ndeysaan, doomu tey lii nag, la plupart bu ngeen xoolee dafa am dépression bopp bi. Xam nga souvent sénégalais, excusez-moi, dañuy gis rek nit buy lekk ci mbalit bi, ñu ne mooy dof bi. Mais bu ngeen xoolee mère bi nu mu yiiwee fii, Màkka la doon dem. Bu ngeen xoolee fii papa ji, gis ngeen ko, ngeen xam ne wax dëgg fa Yàlla nag ay nit yu baax lañ, sincèrement parler. Dof bee nekk nii, kii mooy Mimi. Gis ngeen ko bëti jël yi. Kii de mooy yendu di saaga nit ñi, di duulal nit ñi. Kii moo toog naan Tarba Mbaay moo rey Aziz Dabala. Salaamaaleykum, fekkewu ko si. Dof bi la, gis ngeen ko ba mu tollee nii la dugg Amérique. Ñii ay frère am lañ, kii frère am la. Gis ngeen famille bi, ñii ñëpp ay nit ñu baax, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla. Mais moom mooy doomu xaraam gi, moom mooy caga bu perte bi.
Kaliphone.
Moom mooy nit ku yées ki. Moom mooy Doroge bi.
Kaliphone.
Fi mu ne ni kii si digg bi yaayam la, ñeneen ñi ay sëram lañu. Amul ku muy waxal, du wax ak papa, du wax ak yaay, du wax ak sër, du wax ak kenn. Xanaa nekk doomu xaraam mënul weesu li jur doom bu yara dal ah. Lu Ñuy naan jur doom mu dee du yara dal, jur doom du sarap ndeyam mooy Mimi.
Kaliphone. Kali.
Waaw.
Kii soo tafee ay waajuram sax di nga leen tooñ, ndax kii keroog ba mu ñëwee ci live bi wane ni dof la, ca lañ ko simmil sàppa. Kii wérul. Kii doomam ji doomam jooju
Sëñ Pape, sëñ Pape, may ma tuuti, may ma tuuti rek. Merci. Blédard nee na Kali bul afficher les parents bro. Xam nga yaay Mimi mu ngi dund, papa Mimi mu ngi dund. Man sama yaay dafa dee, sama papa dafa dee. Te chaque jour depuis ay weer Mimi mu ngi jàpp sama papa di saaga, di taf, di saaga, di wax lu ne. Léegi lu Mimi di def du ngeen ko gis de, mais lu Kaliphone di def ngeen di gis. Man maa weex dump, chaque jour man maay problème. Mimi, ça fait des mois et des mois mu ngi saaga sama ndey bi nekk alaxira, di saaga sama baay. Ba démb si guddi la si mujj. Sama famille bàyyiwul kenn. Léegi ban ndey moo gën benn ndey? Bu ma ñëwee man may def nii, yenn sénégalais ne Kaliphone waroo def nii, waroo taf yaayam, yaayam deful dara. Léegi man mii sama yaay dee muy saaga, est-ce que sama yaay daf ko def dara? Ah, il faut ngeen comprendre. Tout le temps moo tax du ma di bëgg di saaga wala leneen, parce que nit ñi man la ñu xam. Fu ne ni boo demoon live Mimi boobu du am 63 personnes yi ko seetaan. Fu mu ne ni man maa ngi si 5000 personnes. Mais gis nga ba ma ko tafee nii, am na ñu ma audio ñu bari ne kii du wax ak yaayam, du wax ak papam, dañ ko araamal, dañ ko beddi. Ma ne ko noonu la mën a demee. Ñu ne ma frère kii rayoon taximan ba Yoof ci station ba, yeneen ngi fàttaleku léegi, ah yàgg na tuuti, kooku mbokk Mimi la. Mënoon naa taf mère bi saaga ndeem, du mujj fenn, parce que dañoo saaga sama ndey. Kan moo saaga sama ndey? Seen doom. Man it ma saaga seen ndey, parce que Yàlla sunu borom dafa ne buñ la tooñatee, boo mënul baal, fayul comme luñ la tooñ. Dafa saaga sama yaay, man it rek ma taf yaayam saaga ko muy kiif kiif. Man yaayam def ma dara, wax dëgg fa Yàlla, mais Mimi ma def dara, parce que man it sama yaay deful dara Mimi. Loolu kese la. Pour sénégalais yi di ne Kaliphone dafa bëri problème, Kaliphone dafa ñeme saaga, damaa fayu. Te yow mi dama naan non, bul tontu, bul kii, c'est parce que saaga wuñ sa ndey. Buñ saagoon sa ndey rek, kii saaga sa ndey da ngay saaga ndeyam muy kiif kiif, bu ëllëgee dootul saaga sa ndey, c'est tout. Olof lay wax comme ñëpp.
Yow da ngaa am barke, am ñaan, te kii amul barke, amul ñaan. Kii du sa nawle. Kii sooy wër ki gën a alku biir Amérique, jëlal nga jox ko. Alku weesuwul nga nekk xale, nekk xale bu ndaw, kanamam gi mel ni beñe bu ñu këpp karbanaat ba mu neewi. Kii wérul, yow xam nga ni kii wérul. Fii la nekkoon ci sañu laay bi di defee fi dof. Xale bu ndaw war a xool ci moroomam yi nekk Amérique, xale yu jigéen yi ñëw Nicaragua gi sax, ku ci nekk jënd nga sa terrain, ku ci nekk su ma jaayee or ñu jënd. Koo ci dem fekk ko mi ngi yor ay compte bancaire am, yor ay millions. Moom mu nekk ci dëkk bi ba mu fi ñëw booba xale bu ndaw la.
Toroxal boppam, dem dëkk kër wolfeer yi, am doom, ñu biiral ko ca Kolda, mu ñëw toog, ñëw weer jëkkëram ji, yekk ko lu mel ni talaatay ndeer ak mbokki jëkkëram ji, taxaw nekk ci réseaux sociaux bi, àndul ak kenn ku baax nag. Conjugué verbe laisser au premier présent de l'indicatif. Nit ñu baax ñi jël ñi gën a bon ci réseaux sociaux bi nag, def leen càmmiñ ak ndey dikke, ànd ak ñoom. Fu nit di waxee lu bon, mu toog ca kanam toog. Képp kuy wër ku alku, ku ñaaw làmmiñ, ku torox, da ngay dem ci laay fam ba abonné di ko déglu muy wax ak ay wax yu bon. Toroxal boppam, toroxal njabootam, toroxal benn doomam jooju mu jur. Kii du sa nawle, kii kenn nawloowu ko, wérul. Kii américain yi bu ñu xamoon ni mu nekkee ci réew mi ba tey, jël nañ ko yóbbu ko Queens fa ñuy tëj dof ya, jël doomam ji jox ko ñoom Catherine ak ñoom Rodriguez ak ñoom Elena ñu yar ko, waaye dañoo nëbbu. Kii wérul, du sa nawle.
Déglu.
Doo moom te du yow.
Non, man kii xam nga ni sëñ Pape kii toog na ay weer, may ma tuuti.
Bu ko sax may bës.
Kii toog na ay weer di ma saaga, mosuma ko tontu, aw ma jotam. Ba mu waxee si Tarba Mbaay bi di làqatu, loolu moo tax ma andi photo, ma ne ko nii la tudd, Aminata Diop, ñu koy wax Mimi, mbaaw la dëkk. Yaa ngi fàttale ko audio bu muy saaga jëkkër ji, tëjal sa micro, audio yi la woon.
Yow yaa kat.
Da ngeen mas a gis ma affiché ko fii di ko wax te pourtant
Kii bu wàccoon, mani kii bu wàccoon Sénégal, mu càmmiñam bi mu xaritool fi mu ne, ñoom ñëpp kaso ba lañ jëm, parce que li ñu wax dafa rëy. Moo xaritam bi jógee umra barki démb, ñu jëlante ndey dikke, ndax moom xale bu jigéen bi da lay gunge ba nga dugg kaso mu bala fa. Ku weddi laaj xale bu góor bu njool bi ki ñu tëj 3 ans, moo ko fa ba. Moom bu wàccoon Sénégal tey, procureur da koy woo. Gor kenn du ko tuumaal.
Déglul, déglul, ñu ñëw si audio yi.
Man May ma ma ñëw bala ngay ñëw ci audio yi. Man mosoo maa dégg ma taxaw lay-lay mi ñuy tudd sax ci coow li, mosoo moo dégg ma taxaw ma ne ko yaa rey Aziz Dabala. Man soo déggee sax ma siif ci lay-lay, comportement bi Aziz deewee moo ma neexul, waaye man mosuma taxaw ma ne ko lay-lay gis naa la yaa def nii Aziz, yaa def nangam, yaa def nangam, parce que leeru ma. Mais comportement am en tant que xaritu benn bakkanam, mu nekk doomam, mu nekk baayam, mu dee, mu taxaw naan Aziz dee na, et puis alors ak naan day bàyyi ba guddi jot mu dem jaale ji, nit ñi gisuñu ko ci dëj bi, kuy ñëw di jaale ji jaale Ndeye Gueye. Man looloo ma metti, looloo taxoon ma dal ci kaw lay-lay. Waaye man taxaw ma ne lay-lay yaaray Aziz Dabala. Ñoom ñu taxaw nag am fit, capable, ñeme kanam gi ñu sa mel ni ka taxawoon naan mooy yaayu boos te naan cappace yeen njaayif bi, mu ñeme toog naan maa demoon ba tribunal ba. Xam nga ni jigéen ju baax war a toog, war a sëy, nekk xale bu ndaw, amagoo sax 30 ans yu mat, nga dem fekk militaire mu ëmbal la, bàyyi laak sa doom. Heure bi waroon laa fekk ngay xëy di dugg ci salon New York yi di létti, wala ngay dem di defi housekeeping, wala ngay dem di raxasi ay ndab, di raxas bool, wala nga ñëw sax ma ràngu la parfum yi, loo jaay am ci 5 dollars. Nga toog ci ay live, seet ki dàq dul ci àddina, seet ki dàq dul ci àddina, muy njoogu duuleen, nga ñëw doon kumba duuleen, toog ñëpp di leen seetaan, nga taxaw di tudd jàmbur. Mu naan la la ma booy ba waxat, nga naan ko lii la ma booy ba waxat, nga naan ko nangam, nga naan ko nangam, nga naan ko nangam, nga naan ko nangam. Da ngeen dof, wéru leen. Dof gu ànd ak alko moo leen dal ak torox. Dafa am nag ñoo xam ne seen àddina neexul, ñu nekk ay toxic people. Loolu la anglais di woowee toxic people, mooy nit ñoo xam ne dañoo yàq seen àddina ba désespéré. Tey bu leen malaaka bi ñëwoon ne leen ndax bëgg nga ma rey la, dañ ko naan rey ma bu ma fi ba, parce que bëggatuma ci sama dund dara, àddina safatuma. Ñooñu nag ñoo nekk ci réseaux sociaux bi di fekk ñi nga xam ne dañuy xëy naan Yàlla yi may ma gudd fan. Xam nga nit ku laay fam neex mooy jàkkaarloog Yàlla naan ko Yàlla nag ma may gudd fan. Nit ku bëggul àddinaam nekk toxic people mooy taxaw naan man bu dee daganoon sax damay xaru. Ñoom ci yooyu lañ bokk.
Ñooñu ñoo ñëw am connexion, nekk ay dof, di woo seeni xeeti nawle yoo xam ne dañoo toxique ni ñoom. Bu ñu xëyee dañuy wër fu ñu dégg fu ñuy waxee lu baax, duñ ko déglu. Fu ñu déggee ku ñuy waxee fuy développé, duñ ko déglu. Ku ñu dégg ngay wax waaraate, duñ ko déglu. Waaye ku ñu dégg ngay saaga ndey ak di yàq dëri nit, ñu fees fa dell di la tappateel, di la may kër, naan la li nga wax dëgg la. Ñooñu ñoo ànd ak moom mii, ànd ak càmmiñam. Waaye lu waaye def boppam, Yàllay tey jii xaaratul yombal xiyaam. Boo jugee ne da ngay toroxal doomu aadama yi, doo leen may jàmm, Yàlla dalay teg musiba, parce que ñoom ku leen xool xam ne nekkuñu ci jàmm.